Wax Chérif ci tournée africaine bu secrétaire d'État bu États-Unis di Antony Blinken.
Waaw, moom mi nga xamante ni kon tàmbali na ko démb 21 ci weeru janvier bi, dina dem nag ci ay réew yu bëri, daanaka 10 réew sax. Réew sax Côte d'Ivoire bokk na ci nga xam ne ñu ngi organiser jamono ji Coupe d'Afrique bi. Wante it réew mu mel ni Cap-Vert, Cap-Vert dana na kañ ci taxawaay bu mag bi ñu taxaw ci wàllu démocratie. Moom moo tax kon dina bokk ci réew yi nga xamante ni kon moom Antony Blinken dina fa teew ngir amal fa tukki nemmeeku ci jamono ji nga xamante daal amoon nañ fii nëgë ni daaw benn sommet diggante États-Unis ak Afrique fële ca Washington ngir waxtaanee fa rek ci mbiram démocratie ak mbiram yokkute ci wàllu koom ak tamit mbiram sécurité. Wàllu fitna ma ngay dox ba léegi ca Gaza, diggante kon Israël ak waa Hamas. 25,000 ci ay doomu aadama ñàkk nañ seeni bakkan di ay doomu Palestine ci 107 fan ba jëyee ji tàmbalee ba léegi, muy guerre bi nga xamante ni kon ma ngay am. Ci beneen guerre mooy bu Ukraine ba it ma nga ca diggante kon Ukraine la ak Russie. 27 nit kon bombardé na leen ba ñàkk seen bakkan ca Donetsk, benn diwaan la bu nekk fële nga xamante ni moom mooy ca Ukraine, bu sukkandiku kon ci kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk te ñu def ca bilan ba. France it ay manifestation amoon na fa ngir loi bi nga xamante ni mbiram immigration la, am ñu ko doon ñaawloog yu ni mel. 150 000 personnes kon jàpp nañ ni rek manifeste nañ ca diwaan ya. Préfet ba nag daf ne lu yées moo am ndax 16 000 personnes rek ñoom ñoo bokk ci yooyee manifestation. Ñu xamale ko kon ci li nga xamante ni moom mooy ci X, ñu tuddee woon ko ci ay jamono Twitter, di ab réseau social. Jeexale ko ca Amérique ak ki nga xamante ni moom mooy gouverneur bu Floride di Ron DeSantis. Moom nag nee na dina rek soutenir ki nga xamante ni kon moom mooy Donald Trump ci benn investiture républicain yi. Loolu la nar a amee. Kon ñu fàttali ni kon Donald Trump bëgg naa bokk ci élection yooyu, wante foofu rek mu daal di gagné investiture yi ci ñi mu bokk ak parti di ay républicain naata.
Merci beaucoup Chérif ci xibaaru biti réew yi. Ci ñaareelu pàcc bi dinañ àndaat ba tey ak El Hadj Daouda Mine ci jàngat bi ci Karim Wade mi ñu gàntal candidature am. Dinañ ci taxaw et puis.